Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Diggante Boy Baldé, Mbaye Guèye Junior, Mass Ibrahima, ñaari mbër yaa ngi ci diggi géew bi.
Maa la wax loolu de.
Tey lamb.
Waaye doon jaay tey mu lambu de.
Maa la ko wax.
Mu wa dem na kër nga bàgg war mbaam ndeysaan.
Loolu dëgg la, Mass. Lu ma la waxoon.
Wure wa dem na kër nga bàgg war mbaam ndeysaan, ful bu rafet la nga sañse am na. Ndeysaan Mbaye Guèye Junior sol na ay carax yu weex taal ndeysaan, ay carax yu weex la. Boy Baldé ngi taxaw, Mbaye Guèye Junior taxaw na ci wetam, taxaw na fa Boy Baldé taxawoon moom Mbaye Guèye Junior teg fa ñaar daalee, jël na daalee jox ko ki nga xamante ne nii mooy ka mu àndal. Maa la wax loolu. Assane Ndiaye Baol production moo ñu foo première édition drapeau Mansour Sarr. Maa la wax loolu, nee na ndeysaan demoon na 2018 Russie, waaye ndeysaan bu jógee le 22 ci diggante Mbaye Guèye kii dina dem fi nga xam ne moom mooy Qatar. Di ñaanal suñu gaynde coupe du monde bi ñëw, Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Maa la wax loolu ndeysaan.
Ay ca Mass Massamba Ibrahima, ñoom laa àndal ci li nga xamante ne mooy
Arbitre ba sifflé na de.
Arbitre sifflé na diggante Boy Baldé, Mbaye Guèye Junior. Boy Baldé moo def ngemb wiise bi, Mbaye Guèye Junior moo def ngemb vax bi, takk lu rouge ca bopp lu xonk maanaam.
Maa la wax loolu.
Ñu ngi noonu ñaari xale yi cokkaas laa njaax njaax. Arbitre atte na. Luy xew? Luy xew? Waaw waaw, dañuy bëre waat. Njaax la, njaax la, njaax. Njaax la.
Yaa ko wax. Arbitre sifflé waat na de.
Diggante Boy Baldé.
Mais li ma jaaxal mooy Mbaye Guèye Junior dafa changé waat pied bi mu tiré loolu de.
Lamb la.
Ah, Mbaye Guèye Junior première action bi tànk bi mu jiitaloon ak tànk bi bokkul de.
Waaw waaw. Kaaw de am. Lii lan la? Laa ilaaha illallah. Lamb. Laa ilaaha, ñi ñu ngi xeex. Tip tip, ay ponkal. Ay ponkal. Ay ponkal. Laa ilaaha illallah. Waay lamb metti. Waa lii luy xew? Ñi ay ndaanaan lañ de.
Waaye Assane Ndiaye mooy def.
Waa lii mbaa jàmm la.
Assane Ndiaye waay.
Waay waay, yuuxu leen waay, tàccu leen. Waay waay, lamb ji neex na.
Mbàccum gerte.
Ah.
Ay li amateur yi bëgg. Bon mbàccum gerte li amateur yi bëgg.
kaane Tëmbali.
Maa la wax loolu kaani doom.
Da ngay gis ne kaawo feeñ na sa waaye seen jom ak seen jàmbaar.
Ñaari xale li ngeen fayoon jar na ko.
Barki yonent. Oh, lamb ji jeex na.
Maa la wax loolu. Mais lamb ji lan la? Boy Baldé daan na ko.
Lamb ji jeex na.
Laay lay la laa. Waa Pël lamb ji demee noo gisee lamb ji?
Lamb jinne la.
C'est tat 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 tat.
Lamb jinne la.
Waaye lii lan la? Pël xoolal ma lii. Waaw waaw waaw.
Aca mbokk yi, ba tey ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moo di Boy Balde. Dëkkam nag moo lañ ko fekk muy Sébikotane, mu doon bëre Mbaye Guèye Junior. Yàlla suñu borom may ko ndam, mais combat bi bëri na coow. Première site bi, deuxième site bi, dinañ waxtaan ak si moom si loolu. Dinañ wax tamit si lu nga xamante ni moo waral combat bi. Ñu ñëw rek, arbitre na prip, ku nekk jàpp sa morom di dóor, mel ni ku nekk dafa am lu mu jëncal la sa morom. Balde, ziar na.
Waaw Siteu, fay naa la, fay naa la bu baax. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay waajur, di ñaanal sama waajur bu góor, Yàlla yërëm ko, xaaral ko àjjana, di ñaanal sama waajur bu jigéen, Yàlla bàyyi ko ba mu fekk sama njëriñ. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Combat bi, wàccaa bi métti woon na.
Waaw, métti na, mais man moom ndaanaan laa. Nee nañu ku wéet xam sa bopp. Li la wax wala la wax sama waaj sànq, maanaam combat bi bëgguma sax ku ma ci conseil, ndax yaakaar naa ne su fekkee ne man mënu maa taxaw humilier Mbaye Guèye, man juróom may takk sër. Man loolu laa jàppoon quoi. Bu fekkee taxaw mënu maa daan Mbaye Guèye, mënu ma ko humilier, mënu maa xeex ak moom ba ñëpp ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, kon juróom may takk ngemb quoi. Ba tax na samay liggéey laa doon def. Heure bu ne jug naa dem entraînement, dama la jug 4 heures du matin dem entraînement, ñu naan kii dafa dof wala kii sàcc la. Dégg naa ko sax, booy du liggéey du sàcc. Ma jël sama atelier tëj, def sama ngor, damay xëy lu ma ndékki sax du ma ko am. Ma xam ne tey jii xam ma xam am lu bëri loo xamante ne xam nga nekk na sama biir moyen bi quoi. Mais loolu xam nga am loo xam ne kenn ko wax ci télé daal, kenn ko wax ci télé. Moo tax daal damay jàpp, damay calme, ànd ak sama sang-froid. Waaw, xam nañu dañoo yar quoi.
Loolu am na solo. Ñu ñëw si bis bi, arbitre soufflé na, yéen ñaar ngeen taqar naase, commencé dóor, xeex bi xaw a métti.
Waaw, man dama koy wax, wax naa ko, am sama benn copain bu ñu ma seet si tey, bëgguma tudd turam. Dama seet sama kër, ma ne ko combat bi mu ngi dépendre ci Mbaye Guèye. Pour mu gaaw mu ngi dépendre ci Mbaye Guèye, pour mu yéex mu ngi dépendre ci Mbaye Guèye. Parce que man gaynde goo xamante naa dégguma jat, xaw ma dellu ginnaaw, xaw ma arrière, donc ci làmb la bokk. Comprendre nga? Ma jàpp ne bu taxawee position bu baax, man ma taxaw position bu baax, moom su ñëwee suñu dajee man ak moom combat bi du yàgg. Waaw, mais bu fekkee man damay ñëw, moom muy def va et vient di arrière, amaana mun naa yàgg, mun nañoo cons combat bi. Làmb ji damay lancé ñëpp défi. Gars yi ba lañ tuddi, damay lancé ñëpp défi. Képp koo xam ne yaa ngi bëre Boy Baldé, boo combat bi gaaw na nga dellu ginnaaw, loolu mooy sa chance yow. Mais waaw, mais man moom boo ñëwee moom damay ñëw, soo ñëwul man damay ñëw.
Xeex bi lu ko waral? Lu tax arbitre soufflé ngeen commencé xeex yéen ñaar?
Non, loolu sama deret la ne. Man doomu Kossy la, doomu Casamance la.
Jël nga coup de.
Yëguma ko sax. Man yëguma ko.
Kaaw ba nga kaaw ba xaw a dox mel ni lu jéng sax sant.
Yëguma ko, entraînement la sa waay, gisoo karaay ah. Yëguma
ko. Ba ma ko laajee dana ma daanu nga, da ngaa dóor dënn.
Non, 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 moom moo njëkk a dóor, moom laa njëkk a yóbbu ba mu dóor ba pare, man ma doog a ñëw.
Moom nee na da ngaa dóor dënn.
Non, non, non.
Jóg war a faxasu, faxasuwu leen, loolu moo waral affaire bi gën a salte si.
Non, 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 na fair play rek. Suñu grand la, yàgg naa ko seetaan. Nee naa bi may seetaan Mbaye Guèye boobu maa ngi tolli xale bi Kayar, boobu mu ngi tudd Malaw Seera la tuddoon. Loolu yàgg na, mu bëre suñu benn grand boo xamante ni xam nga Kër Moussa la dëkkoon, lamp dem si Yàlla si Yàlla na Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Bi ñu dugg ci oto yi di seetaan làmb ji, dañ ñu doon wax booy génn leen, ñu dugg ci suuf bankaar yi dem ba làmb ja, ñu doog a xam ne booy ñëw nañu. Kon yaakaar naa ni Mbaye Guèye démérité wul, dafa bëre champion, champion pur la. Ku ko yëg champion la, ku ko yëgul champion la. Siteu war naa sang ci télé bi, man damaa bëgg làmb ji ku fi ñëpp bax ñu jox ma ko ma bëre ak moom.
Ñëpp ba loolu dinañ si ñëw. Ba tey ngeen jógee foofu, arbitre nee na am na lu arbitre yi gisante ba am lu ñu wax, muy loo xam ne moom rafetlu ko, mais du ko wax, mu jàpp ne lu nga dëkk si dëkk bi moo tax ñu faral la. Arbitre suble waat dëgg, ngeen demaat si beneen site bi avant muy am yéen ñaar ñii ne avant ngay faxas Mbaye Guèye muy yegg, yow def nga quatre appuis.
Non Siteu, man sama lépp rapidité la. Man gars yi na ma man gis nga ni ma.
Sentir ne te nga quatre appuis.
Non, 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 trois appuis laa def. Trois appuis laa def parce que man entraînement loolu laa def. Man damay show, damay woyof booy, maanaam bu ma defee longue distance ba pare damay def yenn exercice yoo xamante ne même bu fekkee diis nga doo am doo même bu fekkee am nga poids doo diis. Comprendre nga? Man loolu laa travaillé ko, souplesse laa travaillé, vivacité, rapidité, loolu laa travaillé. Moo tax su ma rëppee bi ma rëppeeloo yëgu ma xamul def ma trois appuis, trois appuis def ma quatre appuis, trois appuis laa def. Ah, trois appuis laa def quoi.
Nee na dina dugg recours lundi incha Allah.
Waaw, te mu dama bañ a sànni xaalis tam, te mu wax seetaan image ba pare dogal dugal recours. Na seetaan image yi ba pare rek, après mu dugal recours quoi, waaw.
Lan nga wax waaye Sébikotane ak promoteur bu déplacé wu Dakar ñëw fi?
Waaw, Assane dañ koy sant bu baax di ko gërëm, dañ ko sant bu baax di ko gërëm. Làmb ji amaan na mënoon naa gën a réussir nii, mais comme ñu ñëpp ñoo ko gisandoo daal, ñu ñëpp ñoo gisandoo làmb ji.
Kon niñ koy ñaanal Assane Ndiaye, xam nga beneen mu biisaar ko fi rek wala beneen promoteur ñëw biisaar ko fi. Waaw, yaa ko ci dara. Waaw, yaa ko ci dara.
Boy Baldé, ñan ñoo nekk ci kanamam ñu nga xam ne war naa dajeek ñoom?
Tidiane Faye ngi fi, ñëpp ko fi bàyyi, xale yëpp ko fi bàyyi, na ñoo ñu bëre. Waaw.
Moom rek nga suwaa.
Ndiaye Tine, xale yëpp ko fi bax, na ñoo ñu bëre.
Sam daal lamb da
Waaw, lamb na, maa ngi ni.
Pare nga pour jamaar la.
Seydina Mohamed, bu ma ci avance ma lekk ko, xool ba reesal ko sama biir bi. Ndiaye Tine, pare naa pour bëre ak moom. Maa ko ëpp ay combat fuuf, gan ko méttal ay combat yi ma bëre fuuf, mais ginnaaw xale yee ko fi baax, nañ ma ko jox. Tidiane Faye, mag ñee ko fi bàyyi, xale yee ko fi bàyyi, nañ ma ko jox. Waaw, comprendre nga? Bu loolu weesoo, maa ngi gërëm ñi ma jàppale ñëpp, ku si mel ni, comment dirais, oh, damay fàttali tur bi quoi, suñu benn grand bu baax bu dëkk Daaru, comprendre, muy lee ci mairie Sébikotane bi, comment dirais, damay fàttali tur bi, dama dégg kii man ko damay fàttali tur bi. Maa ngi koy gërëm bu baax. Bët Samb, Bët Samb, maa ngi koy gërëm bu baax. Maa ngi gërëm Mansour Sarr, jàpp nañ ci combat bi baax a baax a baax a baax. Maa ngi gërëm Ilias Gueye, jàpp na ci ko. Zo Mbaye jàpp na ci combat bi. Lota jàpp na ci combat bi. Sama gars yi, Birame Fall, Samba, xam nga, Sey Ndiaye, Baye Kane, Omar Balde, xam nga, bàyyi ma kenn, ñoom Cheikh Ndiaye Teranga, bàyyi ñu kenn, comprendre nga? Et Ibou Coxo mu ngi nii Kër Moussa, sama gars yi, suñu waa écrit Kër Moussa, ñuy gërëm ñëpp, xam nga, ñuy gërëm ñëpp, sant ñëpp, comprendre nga? Képp kuy doomu Sébi maa lay gërëm, képp kuy doomu Kër Moussa maa lay gërëm bu baax a baax, di la sant, comprendre ah.
Nee na mbëri Sébikotane.
Waaw, di encouragé sama boy yi nga xam ne ñoo ñàkk tey ci combat bi, ku ci mel ni boy seen bu Sébi, Aliou Lagrose, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi lay encouragé, di leen wax làmb noonu la. Gis nga làmb ak mbër, làmb boo daanoo leçon la. Man Siteu, man dama la ñëw Dakar moom li lu extraordinaire.
Macha Allah, Iba Mar yaa nga fa def.
Extraordinaire. Kon tey su ma ñëwee ba sama biir dëkk bëre, am ñu bëre, xam ñoom dañoo tey seen loxo, loolu damay jaaxal quoi, damay jàmm sport kaf foo ak ree la.
Si victoire nga jógee, bu ma jumul yaa bébé.
Ci defet laa jógee, ci defet laa, ay defet laa toog. Kon donc léegi jëlaat naa sama yoon quoi. Ba pare kilifa yi taxaw naa man du ma daan, du ma daan, ñooñu ñuy yàlla.
Ay kilifa ñoo taxaw.
Kilifa yi naan Boy Baldé carrière am jeex na, ñooñu ñuy yàlla, duñu yonente bi. Ñooñu moo tax ma jóg 4 heures du matin di entraîné. Tey jii anamu ah ku am ñaan waajo jarul yàq. Lu waay man na ko defal sa bopp wala nga defal ko sa njaboot. Maa ngi sant kii nu mu tudd.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.